حديث الصباح، حديث يومي مع العلماء والمثقفين حول الإسلام ومواضيع الساعة. Waxtaanu subateel, muy dalal kenn ci boroom xam-xam yi, ñuy waxtaanee lislaam ak xew-xewu jamono.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وتبارك الحركات وتضاعف الحسنات، وصلاته وسلامه على سيد السادات سيدنا محمد من روحه قبلة الأرواح وجسمه كعبة الأشباح، وعلى آله وصحابته ذوي الإصلاح ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يحشر فيه الأجساد والأرواح. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di jagleel nuyoo bi gën a tedd, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di ko tibbee ci suñu xol, di ko jëmee ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, di ñaan nuyoo bi ñi mu fekkee ci jàmm ak ci wér ak ci teraanga ak xéewal, yal na sax ci ñoom, sax ci ñun. Ñi mu fekkee ca safaan ba, moo xam dañu feebar feebaru yaram, nekk ci hôpitaux ya wala ñu koy sooxaale, yal na Yàlla saafara leen saafara gu ànd ak dundu, bismihi shaafi. Ñi mu fekk tamit yaram ya wér na, waaye poos yaa feebar, muy jàngoro ju xaw a yaatu, yal na Yàlla saafara jàngoroy poos yi comme ni mu saafaraayee jàngoroy yaram yi, ba buñ taxawee jot, buñ toogee jot, buñ tëddee jot, te luñ jot Yàlla nañ ko jotale waajur ya ak soxna ya ak njaboot ga. Ñi nga xam ne tamit nuyoo bi dafa leen a fekk caabi féetee leen gannaaw, te ku sañoon sa caabi féetee la biir, nga tëj sa bopp, tijji sa bopp, waaye koo dégg ñu ne caabi féetee na ko gannaaw rek, jàmm neexatu fa. Te doomu aadama ku bañ kumpa la, danay bëgg lu muy dégg bëgg koo gis, danay bëgg tamit bëtam ya mu koy bànneexal ci lu mu bëgg di xool, danay bëgg di teewee, danay bëgg tamit di nàmmuwaay tànkam fu ne mu taxaw. Kooka nag boo ko tëjee ci benn espace boo xam ne bu tuutee tuuti la, léeg-léeg muy place boo xam ne ña fa nekk dañoo tàncaloo, dëgg-dëgg jàmm neetu fa. Su boobaa kon ñooña tamit luñ mën a def Yàlla ko xam, yal na Yàlla génnee lañ ca, te buñ fa duggati, ña fa duggagul Yàlla buñ fa dugg. Li coow liy bëri nag ñaar rek a fa ne, ku ñu tooñ ak ku tooñ. Ndax kii xatte moom mënta xam lépp, ki mën a xatte xam ne kii rek a tooñ, mën a àtte ne kii de kuñ tooñ la, kenn rek ko man, kooku mooy alimul xaybi wa shahada, muy rabbul izzati wal jabarut, di Yàlla. Waaye doomu aadama moom mënta xatte moromam ma dëgg, ca lam xamee dong lay mën a àtte, te lam xamee dafay am lu ca des. Moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñaar mosaana jotee, bu kenn waxee keneen ka wax, mu ne dinaa leen xatte ci ni ma déggee ngeen waxee, waaye na leen wóor ne ku ma jël àqam jox ko moromam te moomu ko, loola dogit la koy jural ëllëg ca safara. Mos na koo xatte ñaari ñu bokkoon suuf di ko xëccoo, maa moom lii, maa moom lii. Yonentu bi dégg seen wax ya, àtte ne nag képp koo xamee ne nii li ma la jox moomoo ko, ndax li ma déggee rek laa mën a xattee, na la wóor ne loola day mujj soppeeku sa cër ci safara. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk mujj ne ko yaa ko moom, ñoom ñaar mujj kenn ku nekk di ko delloo sa morom. Kon daal xaqiiqatan doomu aadama moom mënta xattee, ndax xam-xamam dañ ko limité, dana am lum xam, am na loo xam ne xamu ko. Ki mën a xatte nag mooy koo xam ne foo dugg mu dugg fa, fooy kenn mu ñaareel la fa, fooy ñett mu ñetteel, mu ñeenteel la fa, mënoo def lu ko hump mukk. Kooga bu la xattee mu wér, bu la seedee mu wér, bu la joxee nga am, bu la xeñee tamit ma fekk nga war a xeñu.
Kon ñaar ñooña nekk fa di kuñ tooñ ak ki tooñ, Yàlla dong moo mën a dimbale, Yàlla na Yàlla génnee leen ca. Xam naa nag damay sof ak yow li ma sosoon ak yow. Waxoon naa la bi may tàggoo yow ne su ma dellusiwaatee wax la borom xam-xam yi liñ wax ci rañaan gi, ana lan moo ko sabab. Ndax li kulli shay'in, li kulli shay'in sababun, waaye wa li kulli xadasin xadisun. Comme nag lépp lu ne lu sababu am na lu ko sabab. Xew-xew bu ne day laaj tamit lu ko waxtaanee. Rañaan gi li ko sabab daal, boroom xam-xam yi dañ cee wax ñetti wax jëm ba ñeenti wax. Wax ju njëkk ji, ñii dañ ne asamaan ak suuf ñoo doon xuloo. Xayaatul xayawaan dana ko wax. Suuf ne ko maa la gën, asamaan ne ko maa la gën. Kenn ku ci nekk nag wane preuve buy tekki ne yaa gën sa morom. Asamaan ne ko maa la gën ndax maa la tiim. Te ku la tiim moo la ki la sut, ki la sut moo la mën a jox ker. Waaye yow mënoo maa tiim ndax maa la tiim. Suuf ne ko maa la gën, am naa loo amut, maa ngi nii am naa ay montagne te yow amuloo ko. Asamaan ne ko am naa man tamit loo amut. Am naa weer, ami jant, ami biddiw, te loola lépp amoo ca dara. Su ko defee tamit suuf si ne ko am naa ay géej, amee dex, amee ay sewnde, te yow amuloo loola. Ba coow la daal naree bëri, suuf daal wan ko nag, tënk ko fa xuloo bay jeexee, ne ko ki tax ñi bind la bind ma daal, ci man la juddoo, ci man lañ ko foree, ci man la màggee, ci man lañ ko yónnee, te bu génnee àdduna tamit ci man rekk lañ koy denc. Biddiw yi nga doon dàkku naan am nga ko te man aw ma ko, ah kay, am naa ay biddiw ki jant, yonantu yi ay jant lañ, wëliyu Yàlla yi nekk ci sama kaw tamit ay biddiw lañ, xutbu samaan bi weer la. Ba mu waxee loolu nag, wan ko ne ko te kooku tax ñi bind la bind ma jaar ak man fii yëpp, tànkam mosta tege ci sa kaw. Kon loola rek war naa tax nga gëm ne maa la gën. Ci la nag asamaan jooy, jooyam mën a jooyee, ndax nag ku Yàlla jooyloo nga jooy, ku Yàlla waxloo nga wax. Ba mu jooyee ba jooyee métti, mu ne ko: "Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, sang bu tedd bi gën ci loo bind, nga bind ñu ngir moom, maa ngi lay ñaan daal mu gane si ma, donte benn benn laxza la, lu ma am ci moom rek xeebu ma ko." Ñu ne loola daal moo sabab Yàlla rañaane yonantu bi ca Baytul Muqaddas, defee ko mi'raaj, mu jaaree foofa dem ca asamaan yi. Boo gisee bi mu koy defal mi'raaj, mënoon na koo defee ca Masjidul Haram. Lu tax mu ko yóbbu Baytul Muqaddas? Ñaari yëf la. Yàlla bëgg naa séexale ñaari jàkka yi nga xam ne ñoom la am ci kaw suuf, ndax booba Masjidu Rasul bale ca Madinatul Munawwara amagutoon. Waaye tamit bëgg naa séexale rooxu yi, rooxu yonantu bi ak rooxu yi yonantu yooye nga xam ne li ëpp ci ñoom ña ngi leen denc ca Baytul Muqaddas. War na faa wàcc tamit ngir barkeel place ba, doonte le yonantu yu bari wàcc nañ fa, ñu denc leen fa, waaye ba tey barke ba des na. Mu war a ñëw nag, war a compléter barke place booba noona. Loola tax na tamit mu dem foofa. Ñaareel bi tamit, mi'raaj bi amee na foofa. Boo doon jël suuf, Baytul Muqaddas moo gën a jege asamaan ci yeneen suuf yi ci àdduna bi yépp. Te fu la gën a jege, gën laa yomba yéegee. Su boobaa nag kon booy yéeg, da ngay yéegee fa yéeg yombee. Moo tax boroom xam-xam yi ne nañ dana gën a jege asamaan ci yeneen suuf yi lu mat 10 kilomètre ak 8. Boo demee ci boroom xam-xam yi danañ ko wax.
Kon ñaar yooyu tax na Yàlla yéegee ko ca Masjidul Aqsa. Léegi kon loolu mooy sabab bu njëkk bi. Ñaareeli wax yi ñu ne nag Yàlla daal moo bëgg a xamal jaamam yi ne mi ngi fépp, mi ngi ci asamaan, mi ngi ci suuf, mi ngi ci suufi suuf, mi ngi ci ndox mi, mi ngi ci garab yi. Doonte li ëpp sax ñi ngi koy foogee ci kaw, waaye buñ ne Yàlla ngi ci kaw rek, ñu ngi ci namu not gim not lépp lu ko féetee suuf ak coloniser gim leen coloniser. Ba tax na léeg-léeg nga dégg ñu ne istawa alal arshi, fekk na maanaam te aras moom ma nga ca kaw, mu mel ni kon foofa mooy gàngunaayam gam ne. Moo tax ci jamonoy imaamu Malik, benn waaju mën a laaj, fekk na Malik toog, mu ne ko: "Maa maana istawa alal arshi?" Malik ne ko: "Al istiwaau maaluma wal kayfiyatu majhula wa sualu anha bidaatun." Malik ne ko istiwaawu de luñ xam la, te mooy nit ki rek ni mu toogee ci lalam bi yam ca, wala mu toogee ko ci fauteuil bi, wala gàngunaayam gi, loolu moom luñ xam la. Nu mu amee ca Yàlla nag moom lu ñu réere la, ñépp ci yam. Di laaj sax laaj bu mel noonu bidaa la. Bay wax jay jeex rek, Malik ne: "Génne leen ma mubtadi bi di biddaakat bi ci sama place bi, bëgguma ko gisati, ndax am na laaj yoo xam ne dafa jëm ci Yàlla, kenn waru koo laaj. Te boo toppee sa xel mi lu ne mu lay laaj loo, da nga dem ba génn ci diina ji murtad te fekk doo ko yëg. Ndax da nga toog naan nangam ku ko amal asamaan, nangam ku ko amal, ñu ne nangam, da nga mujj ba ne waaw, Yàlla moom ku ko amal, mujj torox nag. Te am na yenn laaj yoo xam ne boo ci toppee sa xel mi, nga xam ne léeg-léeg mu tàggu la foo ko yebalut, léeg-léeg mu dem foo xam ne yebaloo ko fa, dana la mujj boo ko toppee dana dem ba indi la sërite boo xam ne ba mu la koy jox bëggoo woon mu jox la ko, te mooy dem ba génne la ci diina ji. Kon nag Yàlla bëgg a wane ne mi ngi fépp. Loolu mu wane ko ci yu bari, wane ne moom Yàlla mi ngi ci garab yi, ba tax na ab yonantoob Yàlla ab lëmm di yonantu Yàlla Muusa déggee na kàddug Yàlla ci garab. Kooku Alquran a ko saxal ca suratu Taaha, ba mu bàyyeekoo ca yonantu Yàlla Shuaybu, gannaaw bi mu ko sàmmalee 10 at ya, mu jox ko soxna sa, ndax ba ñu fasee ijaara bi rek lañ ko joxaale soxna sa, mu am ci doom. Ba mottalee nag contrat booba ca 10 at ya, 10 at a ngi nii gëj na Misra, ci la ànd ak soxna sa ak njaboot ga nag war a seeti waajuram ya. Dem nañ ba ci yoon, sedd, guddi ga sedd lool, boole kook lëndëm, réer nañ ndax yoonu teggi wala doon jaar ngir daw jaraafi Firawna yaag buuram yooya, ay dagam yaag gouverneur yooya nekkal ko ci gox yi. Te booba moom rayoon na nit ba taxoon mu daw ca dëkk ba, ba Alquran ne fa wakasahu Muusa fa qada alayhi. Ci kooku nga xam ne da koo pes rek mu mujj dee. Su ko defee nag loola tax mu dawoon ba muy ñibbi tamit jaar yoon wa jaarut yoon, waaye kuy dox lu jub boo jaarut yoon tamit yoon dana la teg ci yoon. Mu seen aw safara wuy tàkk, ca la waaxu nag wax waa këram yi ne: "Xaar leen ma fii, su ma fa amee safara ay xal ngeen jaaru, mën naa am danaa fa am ku ma mën a gindi ba man maa teg ci yoon." Fa mu demee nag foofa la déggee kàddu Yàlla ba mu koy jub rek, sama borom ne ko: "Faqla' na'layka innaka bil waadil muqaddasi tuwa wa ana axtartuka fastami' lima yuuxa innani ana Allah." Foofa nag la ko joxee lam ko jox. Moo tax yonentu Yàlla Muusa moom ca saasa rek Yàlla la ko yónni jox ko nubuwatu ga ak risalatu ga. Mu sàkk Yàlla jox ko magam ji di Haaruna, mu jox ko ko ca moom ma ngi ca Misra. Foofa la déparé rek jaar ci yonentu Yàlla Haaruna, ñoom ñaar directement ñi dem ca Firawna. Moo tax moom delluwaatut ca njabootam gam bàyyi woon gannaaw, ñu toog di ko xaar, fa la ñu fanaan. Ba benn sàmm ci sàmm Madiyana yi rek moo leen xàmmee, xàmmee gàtt ya, xàmmee soxna si, delloowaat ko ca kër yonentu Yàlla Shuaybu. Foofa lay toog, gis nga duñ gisee waat lu jege 30 at sax, dana ko ëpp na lu ëpp 30 at.
Ba Yàlla jéggil ko géej ga, baxrul xalsoom, xalak Firawna, ca lay soxna sa ak jëkkër ja di door gi giseewaatee. Moo tax bu sa jëkkër tukkee daal, nga nekk jigéen ju am jom, war ngaa mën a sàmm sa bopp, war ngaa mën a wattu sa bopp, war ngaa am ngor, war koo mën a muñal. Su yooyu yëpp nekkut ci yow nag, waxal ne mënatumaa muñ rek. Su batee 6 weer diggante ba, donte lépp a ngi mat, waaye nag ànd ga moo matul te mënoo koo muñ, dañ koy tas. Su ko defee nga jàpp sa yedda, bu jeexee nga wutiwaat beneen jëkkër, moom nag moom mu wutiwaat jeneen soxna. Waaye li bon may maa ngi muñ, fekk muñuloo, yaa nga ca suuf la ca xew di ca xew. Léeg-léeg ay ëmb xew ca, léeg-léeg ay doom xew ca, léeg-léeg tamit ngay jëfandikoo di naani ay doom ngir bañ a ami doom. Loola lépp tamit lu bon la. Waaye yow jëkkër ji, liñ cay déggee, defal ne yonent Yàlla Muusaa def. Soo amee jabar ju baax di soxna su lay muñal, waaye yow tamit da nga góorgóorlu nga muñ, bañ a jaay sa bopp. Soo muñatul rek, na la wóor ne soxna sa nga bàyyi gannaaw muñatut. Yonentoo ko wax. Moom daal fegu leen rek, seen soxna yi fegu. Iffu taif nisaaukum, bu ngeen di fegu rek seen jabar yi fegu. Kon nag lañ cay déggee mooy boo fegootul rek, moom sa soxna fegootul. Kon nag yow moodu moodu bi di ma déglu, moo xam yaa nga Italie, moo xam yaa nga Amérique, moo xam yaa nga Grèce, moo xam yaa nga Côte d'Ivoire wala Gabon wala yaa ngi Espagne, soxna yi nga bàyyi gannaaw daal, boo bëggee ñi fegu sa gannaaw, yow fegul. Waaye boo fegootul rek, ñoom dootuñu fegooti. Su ko defee ngay jëfandikoo la ngay jëfandikoo di ami doom, wala nga ñàkk koo xam te moom du ko xam, moom tamit muy jëfandikoo la muy jëfandikoo di def li ngay def te du am doom. Moo tax yonentu Yàlla Muusa bàyyi na soxnaam su tedd si 30 at yu teg di doxal nubuwatu goog risaalatu ga, ñoom ñaar gisewuñu, terewul maanaam ma ngay muñ rekk ba Yàlla dajalewaat leen ñoom ñaar. Gis nga ko tamit Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ba muy wuyu ji boromam di dem barsaq, soxnaam su tedd si ñi tuddee Sayyidatuna Aïcha, booba daal 18 at rekk la xamoon ci dund, ñi koy tënkee xayun. Fekk na biñ koy may yonantu bi 6 at la, biñ ko koy jébbal 9 at la, bi yonantu bi génn àdduna 18 at. Waaye toogaatut ci lal ak génn góor ba am 66 at door a wuyu ci boromam. Moo gën a gudd Sayyiduna Muhammad fan daal 3 at. Yonantu bi 63 at, Sayyidatuna Aïcha 60 at moom la dund ak 6, mooy adadu Allah. Loolu la dund, mu dund ko tamit ci Yàlla. Moom moo gën a gudd fan Sayyidatuna Khadija mi mu daan fiire. Nga xam ne jigéen ñi léeg-léeg seen fiir yóbbu leen ñi fiire ba fiire ku génn àdduna. Moom de moo ko gën a gudd fan. Aïchatu 60 at ak 6, Xadijatu, maam Xalifa Ñas ne buñ la laajee lum dudd, neel diine. Soo jëlee diine nga xaraf, nga siifur xaraf rek, moom la dund. Diine nag boo ko seetee, nuun 50 la, yaa 10 la, 4 maanaam del 4 la, muy 64 ans moom la dund, moom Sayyidatuna Xadija mi Sayyidatuna Aïcha doon fiire. Ndax yonentu bi fu mos a toog day wax di nettali baax ak Sayyidatuna Xadija. Loolu nag ndeke daal Sayyidatuna Aïcha fiir na ci. Ndeke jigéen dana fiir ba fiire ku génn àdduna. Mu jigéen nag mu ne ko daal yaa ngi ñuy lakkal ci sa màgget mi, màgget moo xam ne ba nga ciy jotaak suul na ñaari jëkkër, moom ñaar, ñoom ñaar ñëpp mu suul leen. Dëgg-dëgg daal, te màgget moo xam ne ba nga say jotaak am na 40 at, man ma nekk xalel bu ndaw, 6 at ñi may ma la, 9 at ma sëy sil la. Dëgg-dëgg daal war nga sa bët yi yem ci man wëlis muy jéggi bay dem ca màgget mu mel noona. Yonentu bi nag mer ne ko maa ngi lay xamal ne la ba ma ñëpp weddee mooy ki ma gëm.
Bi ma néewee doole, Yàlla jox ko wërsëg, moo ma doon dimbale ci wërsëgam. Njaboot gi ma Yàlla joxe ko néew, moom laa ko am ak ba mu mooy benn bant bu ñu tuddee Sayduna Ibrahim. Ku dul moom rek, Sayyidatuna Xadijatu moo la meññi. Maa ngi lay xamal bis ni ki tey ne daal Yàlla joxut ma ku ko gën. Sayyidatuna Aïcha mu ne nag keroog laa gëj a wax ak moom ci Xadijatu, xam ne xolam sori na ci. Ba daal buy waxati ci Xadijatu di ko tagg daal, su ma mënee muñ, muñ noppi, su ma mënta muñ tamit ne mottu rek wan ko gannaaw, waaye du ma ci tegati benn baat. Kon fiir lu bari la ci jigéen ñi, lu ca sakkan la, lu ca yàgg la. Waaye nag fiir daal mooy caabi fase. Bépp jigéen goo xam ne da ngay wujjee boole kook fiir, yaa ngi téye sa caabi fase ji. Boo moytuwul rek nga hubbil ko sa bopp génn. Te léeg-léeg nit ki fiir di topp tànki jëkkëram, fu mu yendu ji nga topp topplu, fu mu fanaan nga topp topplu. Bu indee portable am bi, dugg ci toilette bi, nga commencé xool photo ya ca nekk, yaa ngay xool numéro téléphone ya ca nekk, yaa ngi xool message ya. Yooyu yëpp nag ku xool rek mën ngaa gis, te ku gis rek mën ngaa gis lu la neexut, nga topp loola di ko mer ak a wax, ba mujj mu génnee la kër gi, keneen ka nga doon fiire mujj ñëw ci kër gi. Su ko defee kon nag fiir daal mooy caabi fase, te loola dafa bëri tamit ci soxna yi. Waaye ànd ak loolu lépp rek, maa ngi doon wax ne rek su la Yàlla mayee soxna su baax su lay muñal nga tukki, waaye waaye na nga góorgóorlu yow tamit nekk góor gu baax guy muñal sa soxna. Soo muñatul nag, jërul seet, jërul laaj, jërul laaj kenn, ndax soxna saa ngi génn nag, am na ñu fay dugg, moom ka nga bàyyi tamit muñatul. Lu jar a bàyyi xel la. Moo daloon moodu moodu baak soxna sa. Dafa tukki rek am fay at yu li mu ñëw fekk soxna sa ëmb. Mu commencé waat ne dana ko fase, waaye moom am na baay ju baax, dëggu lool, ragal Yàlla, jàng sharia. Ne ko bañu ma nga fase ko, waaye ci sartaab nga jàpp ba sell, kaamil baa ngi nii, nga waatal ma ne bi nga demee tukki ba léegi mooyoo ak genn jigéen. Soo ko waatee rek mën nga koo fase. Mu raay ndonga xasan ko ne ko: "Papa, loolu kay mënuma koo waat." Papa gi ne ko: "Toppal file, yow boo doon jigéen ëmb nga bu yàgg ba indi fi ay doom, yaa nga doon mooy Yàlla di la suturaal ba indi woo doom. Kon boo ñëwee fekk moom mi mu ëmb doom, suturaal ko, kuy suturaal nit ñi Yàlla suturaal la, te li ko ko teg yépp yaa ko ko teg, ndax boo muñoon moom mu muñ, waaye boo muñatul rek sa jabar dootul muñati." Noonu la defee rek mujj téye soxna soosa. Kon loolu lépp lu jar a bàyyi xel la. Su ko defee kon nag loolu niñ ko ciy jàngee ci soxna su tedd si di soxnaay yonentu Yàlla Muusa, muñ lu ëpp 30 at. Soxna su tedd si di soxnaay Sayyiduna Muhammad, di Sayyidatuna Aïcha, muñ lu jege 40 at. Su ko defee kon, wala muñ na sax lu ëpp 40 at. Su ko defee kon ku xool ñii da nga mën a xam fi ngay teg maanaam sa tànk ba doo surëx. Yàlla nag bëgg a wane ne mi ngi fépp. Ba tax na yonantu boobu di yonantu Yàlla Muusa dégg kàddug Yàlla ci garab. Am ci yonantu yi yonantu boo xam ne dégg na kàddug Yàlla ba jox ko damiru xitaab ci biiru ndox. Di yonantu Yàlla Yunus, ñu koy dàkkantalee yaayam di Yunus ibnu Matee. Ulamaawu siira di wax na ñaari yonantu rek lañ gis ñu leen di dàkkantalee ci seen yaay, moo Yunus ibnu Matee ak yonantu Yàlla Isa, ñu koy tuddee Isa ibnu Maryama. Kii nag moom dañ koy dàkkantalee ci yaayam, ndax moom amul baay, te mooy Sayyiduna Isa. Kii nag am na ñaar yëpp, waaye dàkkantal ga ca turu yaay ja daal moom moo not ba sax dana néew. Tabaarakallaahu, ni yaayam siiwee ci téere yi, baayam siiwewut ko ci téere yi. Yonentu Yàlla, maanaam Yunus moomu, bi mu wooxee nitam ña di leen wér doo wéetaloo Yàlla, ñooña nekk nit ñu dëgër bopp, doy waar, wan ko gannaaw, mu ñaan Yàlla, Yàlla wàccee ci ñoom mbugal ba Yàlla nangul ko ko.
Mu wan gannaaw nag dem di gàddaay ci lu duhul ndigalal boromam. Yàlla nag wan ko ne ko li dal sa nit ñi rekk moo la dal. Dem nag dugg na ci gaal, gaal ga dem ba ca biir géej ga rekk mu paan. Te ab gaal wala féeri wala bato bu mosaana paan ci biir géej, moom daal jaam buy daw sangam rekk moo ko daan waral. Ñu ne kon nag am na ci biir géej gaal gi jaam bu ci daw sangam kana. Ñuy wantale rekk bant ba dal ko. Gaa yi jàpp ko, meeboo ko rekk sànni ko ci biir géej gi. Jën wu mag a mag ñëw wann ko, weneen jën wu gën a mag jën woowa ñëw wann ko, mu nekk ki ñetti lëndëm. Moo tax Alquran ba mu koy tudd def ko jamoo muannas salim, mi nga xam ne dàmmu lay rafaaxee, lu muy defati rek kasra lay doon. Moo tax mu ne fa naada fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Foofa kon jox na fa Yàlla damiru xitaab ne ko anta. Su ko defee te booba ma ngi ca lëndëmi lëndëmi géej ga, ci lëndëmi lëndëmi géej ga, ci lëndëmi lëndëmi jën wa. Jën woowa géqi ko. Su ko defee jën wa ko wannoon géqi ko, mu mel ni cuujab ganaar bu dugg ci biir siwo, siwob ndox, tooy xepp, mënatul dara. Yàlla nag defal ko naaje. Moo tax te sekkareem naaje weñ du ca dal. Looloo waral li ko doon weñee ndiiraan ko ba mu mujj génn àdduna. Alquran bu ko waxutoon kenn du ko gëm, ne fa nabaznaahu bil araa'i wa huwa saqimun anbatnaa alayhi shajaratan min yaqtinin. Gannaaw si gannaaw arsalnaahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Yàlla nag ba mu ko dimbalee ba mu wér, delluwaat ci léppam, mu yónniw ko ci lu ëpp 100 000 yi nit ñu ko gëm, mu gindi leen jëmee leen ci yoonu lislaam. Kon kooka fa mu joxoñee Yàlla ci biiri géej la. Waaye tamit jullit bu nekk bu génnee àdduna, fu ñu koy denc ci biir suuf, te ka koy denc lu muy wax: ñëw leen ñu jébbal ko boromam, wala ñu ne ana néew bi ndax jébbalu ko boromam. Kon ñooña gëm nañ ci seen xaqiida ne Yàlla moomu ñu koy jébbal ci biir suuf daal, Yàlla nga fa. Moo tax ñi gas a gas ba mu xóot, ñi suul ko fa. Muy tekki ne ka ñuy suul foofa sax lam tudd dafa tolloog xaraf yi kam fay fekk nam toll. Ku génn àdduna noo mën a tudd rek sa tur effacé wu na, ndomba tànk goo mënoon di takk tekkeeku na, wenn tur dong nga daje mooy néew bi. Baatam néew nag soo ko chiffré 66 la lay jox, nuun 50 la, yaa gi ko xëcc 10 la, waaw 6 la. Kon ndeke néew moo tolloog Allahu. Ñu ne kon nag nañu jébbal néew bi di 66 ci boromam ci biir suuf, mu fekk fa ki nga xam ne tamit turam 66 la di Allahu. Su ko defee nag loolu boo amee kon Yàlla na 66 foofa yërëm 66, wàccee foofa yërmande ak njëggal tabaarakallaahu ci kawam. Moo waral kon loolu lépp day tekki nekk ak Yàlla ci fépp. Amoon na ci néew yi néew boo xam ne dafa baatle woon na bu deexee nañ ko lakk. Mu dee ñi lakk ko, jëri ko, Yàlla dekkil ko mu dajeeg moom. Yàlla ne ko loo jublu ci lakk ma? Mu ne ragal la lool ba bañ a dajeeg yow rek. Ca loola la Yàlla dëggee ba jéggal ko. Kon tamit foofa Yàlla feeñu na ko ci safara. Su ko defee nag kon Yàlla bëgg a wan jaamam yi ne mi ngi fépp. Moo tax kon wane gi mu ko wane ci ndox mi ci yonentu Yàlla Yunus, wane ko ci garab yi ci yonentu Yàlla Muusa, wane ko ci mbooleem jullit ñi ci suuf si, wane ko ci kooka ñi lakkoon, noonu tamit la ko bëgg a wane ci kaw yi asamaan. Foofa mu recevoir fa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, mu dem gisee ak boromam tabaarakallaahu, mu jox ko lam ko jox ba Ibnu Abbas nee na gis na Yàlla, te mooy fóodee xeet wi, te moom la yonent bi woowoon ba mu ñëw, mu ne ko ŋaal, mu ŋa, mu ñaan tafli ca gémmañ ga ne yow Yàlla, Yàlla nga ko déggloo taawilu Alquran. Kooka moo ñu wax ne yonent bi gis na Yàlla. Su ko defee kon nag ñenn ñi dañ ne loolu mooy sababu rañaan gi, wane ne mi ngi fépp. Ñetteelu wax ji mooy dëfal yonent bi la ci naqar wu rëy wi ko dal ci at moomu nga xam ne ci lay rañaani. Ndax bul fàtte na at mi muy rañaani daanaka da cee ñàkk ñaari kilifa yoo xam ne ku leen ñàkk rek da nga yëg fi ñu leen féete woon.
Lu dul Yàlla fàtte loola ko comme ni mu ko ko defalee. Moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, avant muy rañaani, dafa ñàkk baay, ñàkk aawo. Koo xamee ne ni dangaa ñàkk sa aawo joo xam ne fépp foo bëgg mu féetee la mat na ko sëkk, ñàkk fa baay joo xam ne foo bëggoon mu féetee la mat na fa sëkk, ci benn xat mi, ci menn weer wi, ci benn semaine bi, dëgg-dëgg loola day métti ba xat ma sax dañ ko doon far di ko tuddee xaamal xusni, xatam njàqare. Moom lañ mënoon faroon di tuddee maanaam xat mooma ngir li ci dal Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi tolloog weeru koor. Baay tëxam bi ñu tuddee Abu Talib moo njëkk a génn àdduna. Te Abu Talib ku yàgg ak Sayyiduna Muhammad la. Nga mën a xam yàgg gi yonantu bi 6 weer la am ci biiru yaayam ju tedd ja, ju sell ja, Sayyidatuna Aminatu, baayam génn àdduna. Ba tax na moom daal, maanaam jirim la. Ba mu juddoo amagul am 6 at, ñenn ñene 4 at, yaayam génn àdduna. Muy tekki ne jirim la, waaye baayo la. Ndax jirim buñ ko waxee ci wàllu yaay, wàllu baay lay doon. Baayo buñ ko waxee ci wàllu yaay lay doon. Jirim nag suñ ko waxee ci mala, mooy bépp mala boo xam ne dafa ñàkk yaay te feragul ci soow. Xar la, bëy la, nag la, gëléem la, ma ngay nàmp, feragul daal, yaayam génn àdduna. Su boobaa jirim lañ koy tuddee buy ci bàyyi ma. Su fekkee ci njanaaw yi la, lépp luy naaw, yaayam ak baayam boo ko génn àdduna te mën a gut a naaw ba teqalikook tàgg ma di wuti lu koy dundal, su boobaa ci njanaaw jirim lañ koy tuddee. Su fekkee nag ci nit la, mooy képp ku baayam génn àdduna rek te mësoor a gut, kooka jirim lañ koy tuddee, moo xam góor la wala jigéen la. Waaye bu sa baay génnee àdduna fekk mësoor nga, dootuloo jirim, ña mësoor a gul rek ñooy jirim ya. Su fekkee ne nag baayo moom mooy ku teel a ñàkk yaay, mën a la góor sa bopp dara. Su ko defee nga ñàkk yaay, kooka baayo la. Man ngaa wax ne sax koo xamee ne nii dafa ñàkk yaay, dëgëragut ba mën a taxawu boppam, mën a taxawal boppam, kooka baayo la.
حديث الصباح، حديث يومي مع العلماء والمثقفين حول الإسلام ومواضيع الساعة. Waxtaanu suba teel, muy dalal kenn ci boroom xam-xam yi, ñuy waxtaanee lislaam ak xew-xewu jamono.